أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen darsu siira, ci seen téere bu am solo bi di Qurratul Absaar fi siiratil Mustafa il Muxtaar. Tey nekk suñ fukkeelu darsu ak ñeent. Tey nag borom téere bi mu ngi indiwaat beneen soxna, muy soxna Ramla. Loo tax ma ne wa Ramlatun bintu Abi Sufyaana tazawwajat xayral wara wa kaana waliyuha Xaalidan aw Usmaana. Mu ne wa Ramlatun, soxna Ramla, bintu Abi Sufyaan, doom la ci Abi Sufyaan. Soxna Ramla nag turam dëgg-dëgg mooy Ummu Habiba. Ummu Habiba mooy turam. Yaayam mu ngi tuddoon Safiyatu bintu Abil Haas, mooy yaayam. Yonent bi mu ko takkoon ci atam juróom-ñaareel, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkoon. Moom nag, moom Ummu Habiba, baayam mooy Abi Sufyaan. Tazawwajat, dina takkana ko xayral wara, ki gën ci mbindeef yi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bi mu koy takk nag, moom Ramla, booba ma ngi ci dëkk bi ñuy wax Éthiopie, muy fële ca Saam. Ñi gàddaay woon demoon ca Habasa, maa ngi jéggalu, maa ngi sax Saam. Ñi gàddaay woon demoon ca Habasa, moom Ramla mi ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee foofa, ñu dal di koy takkal. Wa kaana, nekkoon na, al waliyuha, waliyuha, maanaam ki nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon, yebal ko ci moom ngir mu ñaanil ko ko, Xaalid. Ñu ne am nañu ne Xaalid la, Xaalid. Ñu ne déedéet, Usmaana, Usmaan la, Seydina Usmaan. Am nañu ne Usmaan la, am nañu ne Xaalid la. Lu ci mën a am, kenn ci ñoom ñaar demoon na inda Najaasi, fa Najaasi. Bi mu demee ñëw ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Ramla, muy Ummu Habiba. Bi mu ñëwee hinda Najaasi, fa Najaasi, kama ataana, comme ni mu dikkalee ci ay xabaar, Najaasi moo joxe ci can ga, can gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon joxe, ca kem ko yónni woon joxoon na ko ko. Najaasi moo def can gi ci xaalisu boppam. Loo tax ma ne fa sallamal mahrama ilayha ajmaan, ma ne joxe na can ga, can gi yépp nga xam ne moom lañ waroon a jox Ramla, ma ne Najaasi joxe na ko. Ñaata la? Ma ne mina dinaaniiri, ci ay dërëm, miatin arbaan, 400 dërëm la ko joxe ak can, 400 dërëm. Kon soxna yonent bi, soxna si nga xam ne mooy soxna Ramla, ñu ngi ko canalee 400 dërëm. Mu ne waxaama sab'in, ci atam juróom-ñaar nag, uxdiyat, ci lañ ko jébbal yonent bi. Loo tax ma ne uxdiyat li Ahmada, ci lañ ko jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la faatu? Wa mawtuha fi haami maddin xad bada. Wa mawtuha, ne la faatum nag, xad bada, feeñ na, fi haami maddin, ci atum 44, atum 44 la faatu. Moom soxna Abiba, Abiba soxna Ramlatu, mooy soxna Abiba, ma ngi faatu atam 44 ci gàddaay gi. Wa kam xawat, bay na kooku, kon kooku mbiram jeex na. Mu ne wa kam xawat min sharafin safiya lamma qadat li akramil bariya sawjan. Allahu akbar. Mu ne wa kam xawat, bariwaan na lool mu làq, min sharafin, ci teraanga, safiya, soxna Safiya, ku bari woon lool teraanga la. Kañ? Lamma qadat, bi nga xamee ne xëy na rek daal di mujj a nekk zawjan, di soxna, li akramil bariya, ñeel ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, bi mu nekkee soxna ci moom. Moom soxna Safiyatu nag, jëkkëram bu njëkka mu ngi tuddoon Salaam ibnu Mishkam.
Ñaari jëkkër amoon na ko. Kii ko njëkkoon a takka mu ngi tudd Salaam ibn Mishkam, kooko faatu. Keneen ki ko takkaat mu ngi tudd Kinaanatu ibnu Abil Huqiq, kooku ñu ngi ko rey ci benn xare, ci la faatu. Bi mu faatoo nag, après nag ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di takk bi itam jeexee. Baayam nag moom Safiyatu, baayam ma ngi tudd Huyay ibnu Axtab, di ab yéeféer bu bon nag. Baayam yéeféer bu bon la woon. Huyay ibnu Axtab moo nekkoon baayam. Muy soxna Safiya, nit ku tedd la it, ku sell lool ñaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag wa kaanat subiyat fii Xaybar, ci xareb Xaybar lañ ko jàppoon. Safiya mi xareb Xaybar lañ ko jàppoon, mu nekk ab jaam. Bi ñu tànn bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool nag ñi jàpp nag, faxtaaraha li nafsihi, yonent bi daal di koy tànnal boppam. Loo tax ma ne faxtaaraha li nafsihi xayral wara, yonent bi nag daal di koy tànnal boppam, daal di jël Safiya. Léegi nag nan la ko goralee? Mu ne wa jaala, mu daal di def maxraha maxran laha, canam ga xiqan, daf ne wa hitqaha maxran laha xaqan jaxal, mu jal di jël can gi nga xam ne moom la ko war a canalee, mu defee ko mu nekk mu gorale ko. La nga xam ne moom la ko canalee, loolu lañ ko goralee. Maanaam dañ koo gorel, goreel gi ñu ko goreel nag moom moo nekk ak canam. Xam nga ñu koo jàpp mu nekk ab jaam, yonent bi daal di koy goreel. Lim ko gorelee nag, loolu nag moom moo nekk ak canam. Kañ la? Waxaama xamsiina biha al mawtu nazal. Waxaama xamsiina, atam 50 nag, nazala ci la wàcc, ci la ko wàcc al mawtu dee. Atam 50 ci la ko dee dikkal. Ndeysaan, nit moom lam baax baax ak loo fi yàgg-yàgg rek da ngay wuy ci sa borom. Waxaama sabaxin, atam 7, baxda fa fat i Xaybar, gannaaw bi nga xamee nag ubbi nañ Xaybar, Maymunatun nakaha muxtamiran. Maymunatun, yonent bi salaa salaam nakaha, takkana Maymuna. Te bi mu koy takka nag muxtamiran, ma ngi xom, ma ngi ne ma ngi def li nga xam ne mooy umra, ma ngi armal. Fii nag boroom xam-xam yi am nañ ci problème lool tax ci ngiru imam Ahmad rek ñoom ñooy wax ni mën ngaa takka soxna te fekk yaa ngi armal, ndax ñoom dañoo jàpp ne yonent bi salaa salaam bi muy takka Maymuna dafa armal, booba yewee ko wut ci armal ga. Ñeneen ñi ne déedéet, bi mu koy takk kat sippeeku na ci armal ga, maanaam yeweeku na ci aj ga. Moo ñoom nag foofu nag moom mooy problème bi nag. Moo tax mboolem ngir yi ñoom d'accord nañ ci ne yonent bi muy takka Maymuna, booba yonent bi xeweeku na ci armal ga, maanaam booba kii xeweeku na ci armel, xeweeku na ci aj gi. Léegi nag kenn rek moo ciy des, mooy imam Ahmad. Moom rek moo ne déedéet, booba yonent bi ma ngi armal. Kon moo tax moom rek ci ngiram moom ñoom daganal nañ ne nit ki mën ngaa nekk ci Makka di armal di takk sëy. Waaye ci yeneen ngir yi la mel ni imam Malik ak yeneen yëpp ñu ko ñoom loolu dañ koy tere, dañ koy tere. Waaw, muy hadis boo xam ne am dina coow tuuti ci borom xam-xam yi, ndax yonent bi dafa takk te fekk mu ngi armal wala ndax dafa yeeweeku ci armal ga. Mu ne wa baax daxaw di biha, gannaaw bi nga xamee nag delsi na, kaana albina, ci la dal di nag joteeg moom. Fu mu joteeg moom? Bi sharafin, ci benn place bu jege Makka bu ñuy wax Sharif. Sharif fa la joteeg soxna si Maymuna, fa la joteeg moom. Wakaana te sax nekk na sax saaka place boobu de mat fi nan fa lañ ko denc. Ah, kon soxna Maymuna ñu ngi ko denc Sarif, Khadija ñu ngi ko denc Alhajuun. Ñoom ñaar dong lañ des ne ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñaar rek lañ denc ci yeneen place yoo xam ne bokkut ak Baqiya, mais ñi ci des moom jort nañ ne ñëpp Baqiya lañ leen denc. Kon soxna bii, soxna sii di Maymuna, Ñu ngi ko denc ci place bu ñuy wax Sarif, soriwul dara Makka, foofu lañ ko denc. Laa ñeel na ko. Wa kaana nekkan nag aaxira nisaay, mooy kii yonent bi sallallahu kii mujj ci soxna yonent bi tazawajan lahu, mooy kii yonent bi mujjee takk ci soxna ñi, mooy Maymuna. Moom la yonent bi mujjee takk bilaa mir ay bilam tiraay, bilam tiraay ci la amul benn werante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la mujjee takk. Alayhi yal na nekk ci moom aska salawaati rabbi, gën caa selli julli yonent bi sala, gën caa selli julli, wa alihi ak i ñoñam, wa aswaaji ak i soxnaam, summa sahbi ak i topp ak i sahabam. Waxaama 50, atam 51, atam 51 nazala biha, ci la ko wàccal nag al imaamu dee. Atam 51 ci la ko dee dikkal, hindamal xaana al ajal, bi nga xamee ne diiram jot na. Mu ne wa maxru kullin, canu képp ku nekk ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaana nekk na xamsa miya, xamsatu miya, xamsu miya. Mboolem soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen canalee 50 dërëm, 500 mina diraam, mina diraam yi, 50 dirham, 500 dirham, 500, 500 mina dinaar ci ay mina diraam yi ci ay dërëm. Ba mu des nag si waa Safiya, ba mu des Safiya. Safiya waxoon na la 400 la. Ramla non, soxna Safiya def na la woon goreel gi nga ko goreel moo nekkan ak canam. Ramla, mu ne soxna Ramla nag ñu ngi ko canalee woon 400 dërëm. Kon soxna Mahbiba muy soxna Ramla moom lañ canalee 400 dërëm. Soxna Safiya ñu ngi ko canalee goreel gi nga xam ne moom lañ ko gorelee, moom lañ ko canalee. Kon goreel ga moo nekk ak canam. Loo tax ma ne fa inna woo naka moom taqaddama jiitu na bayaanu ma asdaqa la nga leeral ak la nga xam ne moom lañ leen canee woon. Kullan minhuma, kenn képp, kenn képp ci ñoom ñaar ñu. Kon loolu mooy nekkoon soxna yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkoon na leen, muy 11, muy liim yëpp. Léegi nag incha allahu rabbi beneen darsu buy ñëw ñu commencé waxtaan ak yow ci doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.